Déglu naa interview jëkkër ji. Démb dégg naa interview jëkkër ji, mais jëkkër ji dafa wax ba pare dafa yey boppam ci biir wax bi. Xaw ma nag bu fekkee yéen am ngeen dégg-dégg. Man maa ngi dégg mu naan moo aye woon war a dem marché. Bi mu waree aye dem marché, génnul. Déjà de un, mère bu mokk ba tojotoo ba jur ay waxambaane, looy xëy ŋàbbu dépense di dem marché? De un, sama problème loolu la. Mère bu sëy ba am ay doomu ponkal ba ñu takk jabar ba indi la, kooku war naa génn waañ, kooku war na génn ci ay affaire dépense. Te démb dégg naa ci maanaam waxu doom ji mu ne sama yaay mooy dem marché chaque jour. Déjà dem marché bi muy dem marché, kooku mooy mu ngi bëgg ba tey di contrôler këram, di contrôler ay doomam, de un. Ñaareel bi, maa ngi dégg mu naan da koo xaar ba sonn pour mu génn dem marché, génnul. Moom mu dem marché, mu xaar ko pour mu génn togg, toggul. Déjà mère bi da ko doon jaxase ak jëkkëram, di ko jaay àdduna pour bu su jëkkër ji wootee mu ne ko tey maa togg, toggul. Yow sa goro boo ko demalee marché ba ñëw, doo fëgg buntu néegam ne ko diw, mu ne la naam, nga ne ko demal naa la marché ba ñëw. Ba pare jëkkër ji ne sama yaay boo gisee fëggul dafa foogoon dafa génn, parce que ki fi njëkkoon a nekk problème bi fa amoon loolu lay moytu. Kon déjà kër gi yàgg na am problème parce que am na ku fa nekkoon ba déjà ay problème am. Kon mère bi problématique la. Déggoo leen ma de, est-ce que dégg ngeen waa ji? Waa ji nee na sama yaay bëgg koo fëgg parce que ki fi njëkkoon a nekk problème yi mu doon am ak moom, moom la doon bañ. Wala yéen déggoo leen loolu? Foofu benn. Waa ji wiññee ko waat yeyaat boppam ne moom am na habitude, mu ne moom ndaw si gaañu na koy am na habitude di tëju si néegam, jënd connexion am, di ci seetaan ay film, nekk ci téléphone am. Te nee na yaayam dafa foogoon ne Nogoy dafa génn. Te jëkkër ji waxaat na ba duurloowaat boppam si biir wax ji ne Nogoy amul habitude génn, dafa am habitude tëju si néegam di ci seetaan, di seetaan ci téléphone am. Kon mère bi xam na ne Nogoy am na habitude toog néegam. Xam nga dangay wax te xamoo ñi ngay waxal ko ñu menuisier yi lañ dëkk, ay déggoo beleñ. Wax neex na de, waaye dégg-dégg dafa jafe. Ak ma laa déglu te dama jël point par point. Te xanaa doo takk sa jabar yóbbu ko Europe, yow nga toog Sénégal. Xanaa bu dee Dubaï la, Dubaï 800 000 boo ko defee billet ba ak visa ba yépp ca lay bokk. Bu dee Maroc la, jarul visa. Kon moom ban façon tukki moom nga ko doon préparé? Xanaa doo takk sa jabar ba pare yow tukki ci yow la gën a jekk nga dem yow tukki yónnee ko mu ñëw. Kon tu mens, ça c'est pas vrai. Xanaa doo takk sa jabar ba pare di ko envoyé moom mu tukki, yow nga toog Sénégal. Loolu mënta nekk de, mon frère. Ban façon tukki doo ñu leeralal, nga wax ñu fan nga ko bëggoon a yóbbu ak fan la bëggoon a dem. Ban yow déjà tukki woo, yow yaa ngi ci nim door bi, yaa ngi Sabodala. Sabodala ci ginnaaw Kédougou la nekk. Yaa ngi naan maa ngi woon ca Boto ba, nit ñi naan Bordeaux, waxul Bordeaux de, Boto. Boto Kédougou la nekk, fa mine d'or ba nekk. Sabodala, Sabodala fa la ñuy gase or bi. Te loolu Sénégal sax moomu ko, loolu ay ni kii ko moom, ay australien ak ay canadien. Ñoom ña fa nekk canadien yi la ñuy liggéeyal ak australien yi. Bu ñu gasee or bi ba seen xuur yi wadd, ñu jël ko, canadien yi koy jël paqueté ko yóbbu ko Canada wala australien yi wala sud africain yi, parce que Sabodala jaay nañ ko yàgg na. À partir ça appartient pas les Sénégalais. Sénégalais yi moomuñu ko. Bu ngeen demee australien dañ faa tabax ay pavillon yoo xam ne fa lañ dëkk. Yaa ngi dégg, Sabodala la nekk, fa ñuy gase or bi. Nekkul maa ngi dégg ngeen naan Bordeaux, du Bordeaux, waa ji tukkiwul. Tapote leen.
Ay dama koo naroon a defal lii, dama koo naroon a defal lii, dama koo naroon a defal, dama koo naroon a defal laa, mais malheureusement defoo ko, mon frère. Te yaa ngi wax ci sa biir wax, ñu ne la lan moo tax sa yaay fëgg ko. Mais yéen noo leen mënee nekk nit? Sa yaay dem na fi marché, mère bëgg faalu dem na fi marché, mère bëgg faalu togg na yaasa bi ba pare. Mère bëgg faalu xanaa fëggul néegu xale bu jigéen bi ne ko kaay añ, le vrai sama waa ji. Xanaa bi mu paree fëggul buntu néeg bi ne ko ma chérie kaay añ. Wax dëgg Yàlla, mère bi da doon jaxase de far Yàlla weer ko. Dafa de tey daa bëggoon boo ko woowee mu ne la tey de toggul, man mii man maa togg. Far njakate ka muy defanteel kooku dem na yàgg na. Nga nekk góoru yaay, nga ñaq perturbé, say bët taxawul. Déjà ko xool say bët xam ni y a quelque chose de ci waxam ji. Li mu wax normal parce que déjà mu ngi ñaq. Te en plus mon frère, tu es trop à l'aise. Man xam nga lan laa gis ci sa kanam, réccu. Dama réccu parce que yaa ngi juste, parce que c'est de Yàlla, parce que yaa ngi justifié wu naan vocal boobu génnoon mat na 8 mois. Kon déjà xale bi depuis un an xale bi mu ngi souffrir, mu ngi alerté. Xale bi mu ngi alerté. Mënoo setal sa bopp. Ma dégg nga naan sama yaay, sama yaay, sama yaay, sama yaay, sama yaay. On peut être góoru yaay comme ça. Sa yaay mi nga bëgg a setal mënoo koo setal. Yaag sa yaay yëpp ay complice ngeen. Parce que yow li la sa yaay doon wax ci xale bi danga ko doon gëm gëm nga di ko appliquer. Kuy sëy te nee nga am na habitude tëju néegam, kooku amul lu ko neex. Xale buy sëy ci kër bu amee lu ko neex dina génn xaxaloog goro bi, toog ak goro bi, waxtaan ak nit ñi, mais mayoo leen ko woon jàmm, moo tax mu daan tëju ci néegam, jël connexion di seetaan télé, peut-être di xool TikTok bi pour mën a dàq stress am. Kon xale bi nekkul woon ci jàmm. Kon ma di la wax ne la booy wax ay nit ngay waxal, nga naan fii dafay am jàmm, moom moo tax mu toog fi. Xale bi amu fi jàmm, amu fi salaam. Ba pare yaa ngi naan am na lu bari loo xam ne mënoo koo wax ndax mbokk la. Déedéet, am na yu bari yoo xam ne mënoo koo wax. Waaw, moom nee na problème amul ci famille bi parce que yaayam loolu la ko gëmloo. Moom toogul bay xam ndax kër ga am na problème wala amul problème, parce que déjà yow toogoo fa, nee nga Kédougou nga nekk. Kon yow li xew sa kër xamoo ko. Xale bi moo dëkk ak sa yaay, moo xam la muy vécu. Yow toogoo ci kër gi, yow da ngay woote téléphone, xamoo li xew. Lépp loo xam ne sa yaay waxu la ko wala moom sa jabar wax la ko, yow mënoo koo xam. Toogoo. Kon yow problème bi yow mënoo cee wax dara. Sa yaay na ñëw interview, ñun ñu dégg ko. Maa ngi dégg nag ñu naan Adja Mayka ba xale beeg bokkuñu papa ak bàyyi lañ bokk ak mu ngi nii. Mais tamit yéen tamit buñ joxee mère bi wàllam ak doom ji, yéen tam da ngeen di ñëw ngeen jël seen chaise ngeen toog. Maa ngi dégg nee ngeen yéen da ngeen a def benn vocal vidéo naan nañu yemale coow li bu ci kenn live. Man de duma leen wàcc. Bu ma wàccee damay rëkkaat, suba damay rëkk, ginnaaw suba damay rëkk. Fi mu toll yéen rek laay topp. Yow bakkan tëdd, yéen a bëgg fi mu toll nii nit ñi nëppal nëppal coow li ba pare ngeen yabaate osé naan ñu ngi ñaan ci ba bu ci kenn live fati ba. Yéen mën ngeen a tere nit ñi live, da ngeen a moom connexion nit ñi. Taraawale sama waa ji, maa ngi lay nuyu mignon. Yéen mën ngeen a tere yéen nit ñi live. Yéen est-ce que mën ngeen a tere nit ñi live? Est-ce que yéen bu nit ñi di wax, est-ce que yéen du ngeen noppi? Mais yéen tam am ngeen ci part de responsabilité, parce que am na nu koy tubaab di waxee, xaw ma nan assistance non xaw ma assisté. Kan moo may bindal phrase boobu de? Xaw ma nan assistance non assisté, am na nuñ koy waxee. Regarde, xaw ma lan non assistance non assisté. La moo tax nit ñi di noppi. Yéen xale bi yàgg naa alerté. Xale bi dégg naa dugg na benn live. Xale bi dégg naa dugg na sax live wax problème am. Xale bi audio na, te xale bi audio na leen, assisté woo leen ko. Ngeen bàyyi ko ba mu dee, ngeen naan nit ñi na noppi. Fii kenn du noppi, fii ku noppi complice nga.
Na ñëpp taal panel, na panel yëpp tàkk. Bu dee yéen lii dangeen a foog ne benn affaire bu ndaw la nii, yéen bu leen mettiwul, ñun ñi mu bokkalul affaire bi choqué nañu, metti nañu. Ngeen bëgg ñu fay coow li nii, fii kenn du noppi. Na panel yi gën a tàkk. Ku xëy taala sa life waslu ci àq wax ay bal, parce que bakkan a tëdd bakkan, te kii ni mu deewee dafa triste. Bi ngeen koy tàqaleeg doom ji, doom jaa ngi sex weenam, xale bi sax mënoon naa dee. Lii day doon way woo xam ne ba keroog nit ñi di dee, lii kenn du ko fàtte. Ngeen naan na nit ñi noppi, ngeen jël seen doom sëyloo ko sëy bu ñàpp ndayam bi mu toog souffrir ba dee, ngeen naan na nit ñi noppi. Est-ce que yéen bu nit ñi di wax, est-ce que yéen sax am ngeen droit sax ubbi seen gémmiñ wax? Yéen yéen a njëkk a nekk complice yi, yéen yéen a njëkk a nekk complice yi, parce que dafa mel ni nit bu jógee ci kër dem, bu ñëwaatee da leen di xatal. Lu tax ngeen naan nit ñi dem leen ngeen toog ngeen sëy? Yéen nit ki ñëw di alerter, di leen wax li muy dund, ngeen koy xeebal problème am. Mu ngi leen di alerter daaw ba ren, di leen wax li muy dund, ngeen koy xeebal problème am. Pour man de nit ki, man de ba ma amee sama sœur boo xamante ne sëy baa ngay ñàpp ndayam di yéeg ak a wàcc, dama koo dem jëli. Man maa ko dem jëli, jële ko appartement, riig ko fa, riig fa ay doomam, di ko fayal, di fayal doomam école, riig ko ne ko toogal fii. Rakk bu baax wala sœur bu baax noonu ngay def. Boo gisee sa sœur nekk ci ay tolof tolof sëyam, nga xam ne kër gi fii ñu ngi koy xeex, metti na, mu ngi dem marché, boo ko mënee sa doole récupérer ko ba mu ñëw. Boo amul kër googu, jële ko appartement, teg ko fa, teg ko fa ay doomam, boo xëyee jox ko dépense, riig ko mu toog. Jëkkëram na bu ko fa fekkee moo xam, bu ko fa fekkul tam moo xam. Yéen récupéré woo leen seen doom, tegoo leen ko ci condition bien, ci condition yi bien, bàyyi ko ba mu dee, ngeen ñuy bëgg a amer de fii. Bu ci kenn wax ak bu ci kii, parce que da ngeen di daw responsabilité. Ku xas ba sëyi da ngeen di daw responsabilité. Mënuma koo yor ak doomam, fan laa koy dugal ak doomam? Fii ku ci nekk boo amee sa sœur mu nekk sëyam nekk ci ay tolof tolof, bu dee am nga ay moyens, demal nga récupérer ba mu ñëw, nga jëla ko appartement, nga teg ko fa, teg ay doomam. Sa 200 boo am bokk ak moom, sa 100 boo am bokk ko ak moom, parce que boo defee loolu sauvé nga ko. Jëkkëram bu ko bëggee dina dagg paas ñëw di ko fa fekk, te noonu lay demee. Jëkkëram dina ko fa fekk mu nekk ci jàmm, bu amee sombeem lekk, bu amee mburoom lekk, bu amee toowam lekk. Ah, tubaarikàlla, aji Fanta sama Gambien bi, maa ngi lay nuyu de. Aji Fanta sama Gambien bi, maa ngi lay nuyu. Neex neex a fekk Bruxelles, baax bari valeur. Maa ngi lay nuyu di la toccami ko, parce que tey xale bu nekk ci kër gu mag di sëy, ku ne xam na ne kër gu mag neexul. Kër gu mag da nga fay nekk, xale yi di la romb di la fel, say doomu njëkk di la romb di la fel. Kër gu mag danga fay nekk, nga togg ba mu neex, ñëpp romb la dem defi cereeg soow, wala dem defi mburoog kii, dem ca mbedd ma toog naan la li nga togg mbaam sax bugg ko. Kër gu mag di nga fa nekk, ñu lay tendance te doo mën a réagir. Man ñu ngi may signaler rek, tapoter leen live bi, reinscription la def, sarax leen ma ngeen tapoter. Kër gu mag, kër gu mag dafa metti. Kër gu mag, kër gu mag dafa metti. Da ngay gis xale bu ndaw nekk ci kër gu mag di sëy, xelam dem, xalaatam dem, mu bulum, nekk ci ay souci. Photo bi xaaral ma dindi ko. Moo tax fii ku am sa sœur mu lay alerter di la wax ne la man lii maa ngi koy jànkonteel fi may sëy, boo ko mënee récupérer, demal nga récupérer ko, nga teg ko ci sa wet. Ramu, maa ngi lay nuyu, nga teg ko ci sa wet. Jëkkëram bu ko bëggee dina ko fa fekk fa mu nekk. Des fois nga sëy ci kër gu mag, ñu jàpp say doom dóor ba xaañ ko xeer, nga xool sa xol bi metti, mu leer la ne dóor nañ sa doom te mënoo koo faj. Des fois ngay sëy ci kër gu mag nii, Ñu jàpp sa doom di violer ci biir kër gi te doo ci mën dara. Mu leer la ne lii ñu ngi yàqataan sa doom te doo ko mën a faj. Boo waxee mu doon sa fase, nañ ko yemale ci famille bi. Des fois nga nekk ci kër gu mag, maanaam sëyu Sénégal yi, man nee naa est-ce que lii nekkul jixaat? Parce que yow da ngay ñëw sëy si, ku nekk ngay wut li ko neex. Des fois nga gis ku la dikkale. Des fois waxuma la sax njëkke de, sa doomu njëkke moo lay romb di la xeelu, kii ni ma ko jéppee, romb la di la fel di la tendance. Te booba yaa ji moom moo la bëgg a jot. Boo ko laalee yaa ji ngay jot direct. Xale bu ndaw boo xam ne mën nga koo jur mu lay tendance di la fel di la def yenn yi te doo ko mën a faj. Yow boo yeewoo yaa ngi xool kii tey kanam gi leer na wala leerul, kii fay na ma nuyoo, kii lan laa ko def, lu tax kii faye ma nii, kii nii lan laa ko def. Bu nit ñi di toog di waxtaan, doo bëgg nga sonn, bëgg a tëdd sa néeg togg ba pare, boo nelawee ñu ne xool ko ak a bañ nit, dem na tëdd néegam, bëggul nit. Nga ñëw jaxasoo ci seen biir, mu ne ñu ne duulkat la, lu mu xam la bëgg. Yaa ngi dégg? Nga sàcc sa bopp, jënd sa sandwich wala nga jënd sa yàpp, ñu ne dafa siis, day jënd yàpp di ko dugal ci biir néegam. Say sœur ñëw fa, nga toog di waxtaan ak ñoom, ñu nekk ci bunt bi di la dégg, toog tubaarikàlla di la déglu naan dangaa nekk ci ñoom. Mais léegi kon lii sëy la, yow foo xam ne doo fa nekk à l'aise, doo fa nelawe, doo fa waxtaan, doo nekk ci jàmm, parce que nit ñi am nañ esprit bu négatif boo xam ne loo def nit ñi gise ko neneen. Goro bi des fois nga nuyu ko mu ne day bàyyi ba ngay ñëw mu commencé di wérd. Am na mère yoo xam ne du ñu wérd, barke yonent bi, dañ lay bañ a fay nuyoo, moo tax ñuy wérd wérd lu iñaane nañoo sax ubbi seen gémmiñ na la na nga def. Du jeex du xaaj. Barke yonent Yàlla Muhammad, wérduñu, dañuy bàyyi ba nga jub si leen rek ñu naan ni kurus gi, parce que bëgguñu la fay, bëgguñoo wax ak yow. Chaque jour ñu ngi lay xoolal lu négatif. Mais sëy yooyu, wax dëgg Yàlla yonent bi, kan moo bëgg a sëy genre sëy yu mel noonu? Bakkan jàmm la bëgg, mais kër googu loo fay def? Boo amee fulla doo fa jóge, dem wuri sa benn deux chambres ak salon, di ko rukk ba mu nooy. Boo amee sa liibaru yàpp togg, boo nammee sa mu xam sa togg. Yaa ngi dégg? Boo amee sa bisaab de togg, am sa frigo, di ranger sa yëf, di defar ba mu ba. Xale yu jigéen yi jóge ci kër gu mag yëpp, boo gisee léegi bu ñu amee seen appartement wala ñu tuxu seen kër yii ñuy def yëpp, da ngay xam ne ñii dañoo yàgg a stressé wu, dañuy bëggal seen bopp. Lu ne xool, lu nekk la ñuy togg parce que dañ koo namoon, lu nekk la ñuy dugg parce que dañ koo namoon. Dañuy ranger fu ñu gisee bool jënd, mu leer la ne ñii plus de 10 ans yoo xam ne prison dorée la ñu nekk, ñoo ngi doog a xappi. Parce que des fois nga gis jeeg nekk ci kër gu mag, sonn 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 sonn, ba benn jour rek ñu ne ko sa kër pare na, mu war a dem nag tuxu ji këram. Yow bu boobaa kay sa jaan wàcc na, kenn du la fekk sa kër. Ku la fekk sa kër moo la tooñ. Ngay defal sa bopp, di dindil sa bopp, di dem marché, di ranger sa bopp, parce que am na xale yoo xam ne seen dépense amuñu ci accès, amuñu ci accès. Déjà waa ji da doon def pour dindil yaa ji tuuma, mais waa ji contraire bi dafa gën a dugal yaayam. Jëkkër ji dañoo gën a wan kan mooy yaayam. Déjà dañoo gën a wan ne moom yaayam nii la mel. Man déjà man ci biir interview bi rek bi mu ne sama yaay mooy dem marché, te maa ngi dégg mu naan ñun këru diine lañ yor, kër gi ñun bañ amee télé yàggul. Ma ne la mon frère, ça n'a rien à voir këru diine, këru alxuraan, këru lépp. Moytul ma genre kër yooyu nekk ci koñ bi di tëju naan genre que bugguñoo duggante kenn. Kër yooyu fa la ñuy violer xale yi. Kër yooyu mère ba fa la koy rukk ba mu nooy, parce que yor nañ jikko yoo xam ne bugguñu koñ bi xam seen vrai, maanaam bugguñoo xam seen vrai visage, bugguñoo xam seen vrai visage. Parce que nit ku baax, ku yaatu, ku ubbeeku, boo dëkkee ci koñ, koñ bi nit ñi dinañ miin sa kër, dinañ naan si ndox sa kër, dinañ naan si ataaya, parce que dañuy xam ne yow ku baax nga. Mais foo fekk naan kër gi du tëjoog, ñun ay alxuraan dañu ñu la gën a jàng alxuraan fi nekk. Ça n'a rien à voir. Ñi jàng alxuraan ba ne ar ñoo fi gën a saay-saay. Kon jikko jikko la rek, ku jàng alxuraan ak ku jàng lii ak lépp ci yam.
Bon bon la rek, boo ko xasee ba def, def nga ko. Bon day nekk ci yow. Mais dangaa foog na boo fi nekkee naan suñu ko ba ñu amee télé yàggul. Man mi di wax ak yow, man mi ba ma man télé daaw ma ko seetaan. Télé moom du dara. Yow déjà sa yaay nga bëgg a sang, mais mère bi munoo ko fee sang ba mu set, loolu mënta nekk, c'est impossible. Sama chéri, maa ngi lay nuyu, tonton Momar Amore, maa ngi lay toccami ko. Munoo leen a bàyyi bu mettee rek ngeen indi diine gi. Munoo leen a bàyyi bu mettee ngeen naan dañoo jàng Alxuraan, bëgg a làqatu si ginnaaw Alxuraan. Xanaa xamoo leen keroog àllaaxira dina metti de, parce que nit kenn du ko juger ci jàng Alxuraan. Te yéen xam ngeen yéen fan ngeen di juger nit. Kii dafa jàng Alxuraan, kii ça n'a rien à voir. Nit mën na jàng Alxuraan te xol bi ñuul kukk. Nit mën na bañ a julli bën a jàpp te gën koo leer xol. Doomu aadama dafa lëndëm, kenn mënta juger kenn, kenn mënta juger kenn. Mais bu mettee rek alxuraan la ñu jàng, këru diine lañ, këru nangam sàngam, këru lii, këru laa. Bu ngeen jàngee diine, diine gi ngeen jàng appli woo leen ko, ndax Yàlla mayu leen xol yu leer. Kër gi ngeen xam ne yéen a jàng Alxuraan, yéen a am way woo xam ne lu mësta am Sénégal. Nit dee ci seen kër 24 heures, may wax ñu naan la 3 jours, nga naan non non, ay heure la. Loolu 24, yow ay heure, yow sax rusoo toog di wax naan ay heure. Musoo yow rusoo toog di wax naan non, ay heure la. Yow musoo toog di, yow loolu yow rusoo koo toog di wax. Sa yaay bu doon ku baax, bu yeewoo gisu ko rek, koo xam ne day yeewu di la romb, est-ce que doo fëgg buntu néegam ne ko ndax diw yow yaa ngi ci biir? Bu loolu paasee, sa yaay bu doon ku baax, est-ce que heure añ ba mu toggee yaasa bu ñapp ndayam bi nga xam ne soble bi ñorul, waasul jën yi, togg ko togg ñànkatang bi ñorul, mënoon na koo fëgg woo ko téléphone, wala mu jéem a fëgg sax néegam ne ko kaay añ? Sa yaay fëggul, woowu ko añ. Te leer na ma ne yaasa yi muy togg mooy yaasa yooyu nga xam ne soble bi day tas, parce que comme mère la, xam naa togg yàgg yi lay togg. Doo bàyyi xale yi togg, def olive, def oignon blanc, daggate soble si, tiital soble si, xuuxal ko. Yaasa bi xew léegi, mère bi sóob soble si. Doo bàyyi xale yi togg. Mère nga xew wi, mère sa yaasa yàgg, mère sa soble yàgg, nga ni dépense bi doo ko joxe, yaay dem marché. Mère nga am fit naan da ngay teg cin di togg. Mère bu toll ni yow, non man dama jaxasoo. Mère bu toll ni yow nga teg ci naan da ngay togg, nga war a dem nga noppaliku ji, nga toog ñu naan la kaay añ, mais nga bëgg a contrôler sa kër, bëgg a xool dépense bi. Pour yow foog nga ne sax buñ joxee xale yi dépense bi sax ñu kott ko. Yow foog nga ne sax bu yow xale yi bu ñu nduggee kottu dépense bi. Loolooy ŋaf, mooy mère yu ŋaf yooyu. Ŋaf rek a la jàpp, ŋaf. Mais xale yi dañoo waroon a yor seen dépense di ci def di ci dindi. Mu leer la ne xale bi da doon sëy ci kër gi te moomul boppam, parce que ku ñuy dem di la nduggali, di la toggal, événement bu jotee ñu ñawal la jox la, xamoo sax yenn xeetu ñaw la yañ lay ñawal. Ñaw yiñ ko doon ñawal, est-ce que neex na ko? Mu naan sama rakk koy ñawal, sama rakk koy ñaw. Parce que xam nga lu tax mu koy ñawal? Dangaa bëgg lu yomb, parce que bëggoo koo fayal. Mu naan li ma koy jox da koy jox yaayam. Dégg naa 20 000 francs nga ko doon jox chaque fin du mois. Mu naan bu tabaski jotee li ma koy jox da koy dem jël ko jox ko sama rakk, parce que sa rakk ñawkat la te nangu woo frais, nangu woo fay pap bi, nangu woo fay tailleur, nga bëgg lu yomb. Milk Fashion may wax mu naan xaaral ma wax wan la loo xamante ne bëgguma ko woon a wax. Ma foog ne day génne kayitu kër wala day génne visa. Mu naan xoolal lii nii lan la, lii nii du passeport, lii nii du passeport. Ba mu nee passeport, barki Seydina Muhammad, mbëkk ko rek laa bëggoon. Bu ma ko jóge woon dama koy pes. Yow passeport 2023 ba 2025, yow rusoo koo wane. Tu n'as pas honte? Yow passeport day dara. Man ma amoon ca tubaarikàlla vert garab ga teppi taf yi, man ma amoon ca teppi taf yi ba ci rouge bordeaux yi, maag rouge bordeaux yi, rouge bordeaux yi ñaari yoon laa ko am. Rouge bordeaux yi ñaari yoon laa ko am. Dama ko doon teg nii mu may xool, ma koy xool, te booba yoruma sarab ndayam. Aw ma njëgu tukki, aw ma njëgu visa, aw ma, mais naa ko teg rek, jënd quittance bi 20 euros, teg ko nii rek. Bu ma xëyee ubbi, noonu laa ko jàppoo ba mu jeex, ma dem ma defaraat, tegaat ko nii, mu may xool, ma koy xool. Passeport day dara.
Nga nekk duulkat naan passeport baa ngi nii. 2023 ba léegi 2 ans. Yow moom yan façon papier nga doon lijjanti? Lii moom xanaa visa fee la woon, Rusland, Fat Saw. Xanaa lii visa Kurdistan la. Xanaa lii visa Belarus la. Man ka dama jommi. Booba visa bu yàgg. Te loolu sax dafa yenuwul maanaa. Yow noo mën a nekkee Sénégal nga ne yow da ngay lijjanti sa jabar pour mu dem tukki? Yow xanaa defe naa ne buy tukki kay, yow kay, ah, yow yaa yelloo tukki. Tukki kay yow mii yow yaa ko war a mën a def. Boo demee ba pare ba installé nga doog a indi sa jabar. Mais loolu noonu yanuwul maanaa. Dama ko doon lijjanti pour mu tukki. Yow lan moo tax wane wax waxoo? Yow boo ne woon dama doon waaj a tukki sax ñu mën a wax. Mais yow koo takk di ko sëyal, mu yor doom ju ndaw di ko nàmpal, mu naan dama koy lijjantil mu tukki, kooku noonu fan la jëm? Fan ngeen mësee gis góor guy defaral jëkkër jabaram naan ko demal tukki, man ma toog? E loolu fan la am? Nga nekk Sénégal, mu nekk Sénégal, nga ne ko demal tukki. Man kay lenn laay gis, peut-être ku jigéen ki ay frère am jàppale ko am opportunité pour mu dem tukki. En général ku jigéen ki bu tukkee ci famille lay jógee, frère am wala yaayam wala dara moo koy dimbali pour mu ñëw. Te des fois lijjanti yooyu ñu lay lijjanti sax du neex ku góor ki, mais da ci dul mën dara. Yow yaay fippu, nga xam ne ah, dama fi sës, nga dem. Mais loolu yow ci sa famille lay jógee, peut-être sa yaay nekk Europe wala sa papa nekk Europe wala sa benn sœur bu la bëgg a dimbali, nga takk sa fit rek dem. Waaye yow nga takk jabar nii, yow nga toog amoo visa, lijjanti woo visa, nga ne yow ku jigéen ki ngay lijjantil pour mu tukki te yow lijjantiwool sa bopp. Loolu noonu fan la am? Loolu fan la am ci àdduna? Fan, fan, fan? Ndimbal na fekk dama ne la ca loxoy boroom. Sabodala gi mu nekk Kédougou gi nga xam ne da ngay gas miim bi ba ci yàgg ñu boole la ak pax mi suul sa ndey ci biir. Foofu kenn ñaanul Yàlla nekk fa. Moom bu gisoon visa, moom moo koy njëkk a jël jabar ji dem yoonam. Parce que ku ne xam na ne Sabodala gi chaque jour ñu rey fa nit. Da ngay gas or bi ba génn or bi jox leen ko, ñu boole la ak pax ma suul ca biir. Chaque jour nga gis koo xam ne ñu ne la kii dee na. Kooku bu gisoon visa, moom mooy njëkk a tukki dem yoonam. May wax mu naan passeport ba, man ba mu génnee passeport man dama tiit. Oto bu xonk bi gaare dafa ne woon déjà yow réaliser woo dara. Man dama choqué wu bi mu ne dama koo bëggoon, dama koo bëggoon, dama ko. Yow xalaat ngaa jox kii oto mu dawal? Yow déjà sa yaay lim lay wax ci moom danga koy gëm. Yow kii lekkul naanu, yow déjà yow wax nga rek ci biir nee nga suñu kër gi ku ayee da ngay yokku dépense. Man des fois day metti ci man ba ma naan ko demal ca boutique ba. Xaw ma ndax dégg ngeen loolu wala yéen déggoo leen ko. Déggoo leen fi muy waxee naan des fois day metti ci man ba ma da koy wax naan ko demal ca boutique ba. Est-ce que yéen dégg ngeen loolu? Waa léegi ku toog muy metti ci yow ba ngay dem ca boutique ba, kooku dina ñëw naan day lijjanti jabaram visa mu tukki. Tonton, arrêté te nga bàyyi ñu. Ah, yow kon damay laaj ndax dégg ngeen loolu. Nee na kër gi ku aye da nga yokku dépense. Yow kii nga xam ne démb ba tey moom laay déglu, yow kon da nga neex. Kii bàyyiwuma benn virgule ci moom, point par point, point par point laa ko dégg.